Ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñuy dugal, ngeen abonné ci Gueuweul Noble TV, seen la boo xam ne yu am solo rek lañ fiy dugal. Kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné.
Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nekk tey ci bopp yoonu murid, suñu boroom yàggal ko fi lu yàgg a yàgg, ñu yàgg ànd ak moom liggéeyal Sëriñ Tuubaa te sëriñ bi nangul lépp. Di yëkkati kàddu yoo xam ne ci turu kilifa gi lañ koy yëkkati, muy Sëriñ Ahmadu moom Sëriñ Aliou Ndiaye. Mu amoon yéene teew lool comme nii ma teewee, waaye ñu woo ko fële ca kër gu mag ca cérémonie officielle bu mag, waaye mu wax ma ne ma boo teewee rek mel na ne sama jëmu teew. Bis bi nag ba ñu xëyee door ko ba tey, ay nit ñu tedd tedd ñu ngi ñëw di ko ànd ak ñun ci wet yëpp, ñu di ci jiital njabootu Serigne Touba bi, ndax ci suba Serigne Cheikhouna moom Serigne Sidi moom Serigne Abdou Lahad ñëw na fi ànd ak Serigne Ibrahima Diop, Cheikh Moussa Diop di sëtu Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari. Ginnaaw bi itam mbokki Mbàkke yeeg Bousso bi mën naa ne ñu bari jaar na fi, ba ci Serigne Mbàkke Ndiaye di sëtu Serigne Darou Hassan Ndiaye ànd ak Serigne Cheikhouna, ñoom it teew na fi. Am na jëmm yu tedd yu ma feggoon nii itam ñu bokk ak ñun jataay bi, muy Serigne Modou Diouf mi ak Serigne Moustapha Diouf rakkam, yi ay sëti Serigne Modou Diouf jàtti. Ñoom ñi ñëpp ci ay kilifa ñëw nañu ànd ak yéen bis bi. Loolu nag seenu taxawaay rek, taxawaay booba nag dara jiitu ci ak taalibe. Kon Sëriñ Tuubaa dafa wax ne bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla bindee, bind ruu yépp ca malaul a'la, nee na keroog suñu borom dalee na jal ñu mel ne angaaru gerte. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la suñu borom njëkk a gestu ne ko: yonente bi, yaa rasulallah, yow yonente bi Yàlla bi, jugal nga dem tànn ca jal bee. Nee na yonente bi ne bërëb dem ca jal ba di tànn. Nee na keroog ku yonente bi tànn rek doon nga ab jullit, kum tànnul doon nga ab yéefar. Sëriñ Tuubaa nee na bi sunu borom joxee yonente bi ndigal ba mu tànn ba noppi, nee na daf ne ma gees ne ma: ana Ahmadul Xadim? Ma ne ko maa ngi. Mu ne ma yow it demal nga tànn say doom. Nee na ma daal di bëri jug. Nee na keroog yonente bi ci boppam yéem na sama yow.